Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naqar ak tiis wàcc ci réewu Sénégal. Kilifa yi màgg, kilifa yi sell bàyyeekoo fi, muy xalif général Laayeen ba ñu koy wax Baye Abdoulaye Thiaw Laye. Ñu koy ñaanal suñu borom yokku leeram te tax ñu ci barkeem, suñu borom jéggal ko ci barke Seydina Limaamul Mahdiw. Ak ki nga xam ne muy Serigne Abdourahim Seck, nekkoon xalifu Canaba, wuutu woon fi Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Moom moomee Serigne Abdourahim Seck nag, moom mi ngi bàyyeekoo fi nga xamante ne muy réewu Maroc, ginnaaw tawat boo xamante ne moo ko tëraloo. Moom Serigne Abdourahim Seck, bu mu fi uutoo kookee di Cheikh Tidiane Seck, ba mu fi bàyyeekoo di xalifu Canaba, yàggul woon sax. Kii di Chérif Abdoulahi Thiaw Laye moo fi wutu woon ki nga xam ne ñu koy wax Maam Raan ay at yu takku lool. Mu nekkoon fi di liggéeyal maamam bu sell ba di Seydina Limaamul Mahdiw ak waajuram bu sell ba di Seydina Issa Ruuhullaahi. Ñu ngi koy jaale ëxlu Laayeen ñépp, di ko jaale Mamadou Lamine Laay ak ki nga xamante ne moo fa nekk di Baye Libaas Laay. Serigne Abdourahim Seck, ñu koy jaale waa Canaba yépp, di ko ñaanal suñu borom jéggal ko, di ko jaale njabootam bu sell bi nga xamante ne ñi nga nekk fële nga xamante ne muy Canaba, di jaale kilifa diine yi, di jaale kilifa aada yépp, di leen ñaanal suñu borom jéggal leen te xaare leen àjjana. Di jaale bépp jullit su ñaari kilifa yi sell yooyu nga xamante ne bàyyeekoo nañ tey ci guddi bi fii ci réewu Sénégal, di ñaan suñu borom yokk seen leer te taas ñu seen barke ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.